Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn information boo xamante ni yëg nañ ko depuis tey ci fajar, waaye boobu ba léegi amuñu woon jot nag pour indi ci ay leeral. Information boobu mooy lan? Mooy Baay Faal yi dañoo jàppanteeg pël yi. Bi ñu jàppanteeg ñoom démb ci guddi, pël yi tiire ci benn balu fetal benn Baay Faal bu mu génn àdduna. Loolu nag ñun defoon nañ ci ay vidéo yu baree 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 bare, ku ko xool ci chaîne bi di nga ko gis, di alerter, di wane ne Baay Faal yi ni ñu nekkee loolu du yoon, du dëgg, du yoon. Su fekkee ne réew dafa am état, état bi am ñoo xamante ni ñoom ñoo war a saytu kaaraange askan wi, su fekkee ne jaarale wuñ ko ci yoon, ñuy def kumba am ndey ak kumba amul ndey, ñu bàyyi benn kuréel di noggatu ñeneen ñi, su boobaa lii rek lay jur. Nit ñi dañuy dem ba dañuy révolté wu, parce que nit ñëpp bokkuñu benn nature. Am na ci ñoo xamante ni mën nga leen di fitnaal guddeeg bëccëg, ñuy daw coow, waaye am na ci ñoo xamante ne ay bañkat lañu, bëgguñu nit koo xamante da leen di noot ci lu dul dëgg. Mi ngoog, fan yi passé dugaloon nañ fi benn vidéo ba ñuy wax naan ñu ngi ko titré ñun ku bëgg a dee wéqu, parce que dafa am ñoo xamante ni tamit lii nii yàggoon nañ ko nas ne bés boo xamante ni jàppante nañu ay Baay Faal ni kon dinañ leen rey wala ñoom ñu rey leen, parce que duñu bàyyi Baay Faal yi di continuer di noggatu nit ñi nii. Defoon nañ ci benn vidéo. Naka noonu tamit Baay Faal yi wanoon nañ leen fi benn vidéo boo xamante ni seen porte parole bi moom mooy wax ne Baay Faal yi seen bakkan lañ teg ci liggéey bii nii nga xamante ni sëriñ bi moom moo leen ko sant. Kon ñii dañoo jàpp ne ñoom seen bakkan lañ ciy def, ñee tamit jàpp ne kenn du leen noot, tamit jaral na leen seen bakkan. Loolu nag moom moo sabab lii vidéo bi ñu leen di tegal. Aha, léegi nañ déglu seen xalif bi la mu waxoon ba pare. Suñ ci pare ñu teg ci vidéo wu beneen vidéo boo xamante ni waa ji day wane ne Baay Faal yi wala ki génn àdduna moom jàmbaar la, des na ca xare wa. Léegi loolu lañ bëgg def ay jàngat. Nañ ñëw, bismillah.
Loolu am nañ sañ-sañu, te bu ñu amuloon sañ-sañ bi sax daan ko jéem, daan ko wuti fu ñu ko mën a jëlee. Da fii ci dëkk bi moom, ko fi kuñ fi gisati nga ni manifester loo xam ne jublu jàkk jublu Sëñ Tuubaa la, loolu daañu ko faj. Waaye nag na seen xel daal, duñ rey kenn, duñ duma kenn. Waaye comme mën a doon ci fitna ju mën a tax ju bokkut ak rey ak duma, fitna ju ca war rek daañu ko def. Waaw, daañ toj sa kër, daañu la génne.
Waa mbokk yi, est-ce que dégg ngeen wax ji? Est-ce que lii waxu responsable la? Nit koo xamante ne danga jiite ay mbooloo, mbooloo mu bari, mu am ci ñoo xamante ni dañuy tooñ. Léegi yow, est-ce que yow nii nga war a réagir ak ñoom, même bu fekkee ne dañ laa tooñ? Ndax Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ñu bind ñun ñii ñëpp, di ñu wërsëgal, sàkk àddunaam, tegguwul benn yoon loxoom ci ñun. Wërsëgam chaque jour mi ngi ñu koy sëmbartal sëmbartal, te pourtant ñun dañ koy tooñ, moom mu ñuy jéggal. Naka noonu, comme li ma fi waxoon ci benn vidéo, aaya bu am solo boo xamante ne bu daw yaram, Yàlla mu ne su fekkoon ne dama leen di jàppee ci li ngeen may tooñ, ni kon kenn du des ci kaw suuf, parce que doomu aadama yépp ay tooñ. Beneen aaya, Yàlla subhaanahu wa taala di wax naan su ma neexoon ma wàcceel leen ay malaaka ñu leen di surveiller. Képp koo xamante da ngaa jàdd yoon rek, malaaka bi teg la ci yoon. Te xam nañ ne malaaka dooleem xajul ci mbindeef, ci doomu aadama. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala ak yërmandeem yépp deful lool ak fi mu ñu féete. Waaye yow jëndoo ñu, juróo ñu, juróo nit ñi, jëndoo leen ba pare, wërsëgoo leen, defaloo leen dara. Àdduna bii nga xamante ne ñoom dañ la ci yaakaar sax, yow jëriñoo leen ci, waxuma la ak àllaaxira bi nga xamante ni moom moo fa dara, xamoo ndax xam di nga fa am cër sax. Léegi après Nga bëgg a ñëw fitnaal nit ñi nii, c'est parce que lan? Ñoom ñoo ñëw dëkk ci benn dëkk, nga ne dëkk boobu sa maam moo ko moom, wala nga ñëw ne yow yaa leen di yilif par force ak yu demee noonu. Mi ngoog, léegi nañ ñëwaat ci vidéo bi.
Dem nga Faal yóbbu ay ndam, ndax sëriñ bi yaa dem ci ndigalam, nekkoon di ko sàmmal dëkkam ba li mu fu bëgg yépp daldi am. Wàcc nga ci tooli xare, jihaar nga Faal, kon yaa gore. Baay Faal, lii daal day wane seenub gëm jëm ci sëriñ bi le. Lii nag bu xewoon feneen, bañ ne Baay Faal yee faat bakkan, dana wër àdduna foo ne di ko seen. Moustapha, lii kat ab cant la. Moustapha woote woon Badar, Moustapha tey nga njëkk a joxe bakkan ngir Muntaxa li mu bëgg mu am. Wàcc nga Faal, yàlla na say may di baawaan.
Waaw mbokk yi, même vidéo bi tamit njuumte la, ndax lii du toolu xare, lii nii du toolu xare. L'islam santaanewul lii ñoom ñu nekk di def, ñoom Baay Faal yi, ndax l'islam bëggul anarchie, koo xamante ni daal ku jekku sa morom, ku mën sa morom rek duma. Déedéet, l'islam dafa organiser, l'islam dafa bëgg nit ñi ñuy dox ci ndigal. Waxuma nag ay ndigalu sëriñ ak yu demee noonu. Fi mu nekk nii, l'islam kañ la jox pouvoir pour mu lijjanti mbir yi? Moom mooy état, moom mooy président. Yàlla subhanahu wa taala moom moo ne: atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Mu ne topp leen Yàlla, topp yonentam ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo méngoo seen mbir. Mooy lan? Mooy boroom xam-xam yi ak ñan? Ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen jiite. Kon ñooñu ñoom ñoo war a dogal wala di wax ci jaam ñi, méngoo seeni mbir. Beneen bi mooy responsabilité boo koy jox sax, da nga koy jox koo xamante daf ko yelloo wala ku ko mat. Imagineel koo xamante ni yow nawloo wuñ la ci kaw suuf, du dara lañ la nawloo, amul benn lenn loo xamante ni boo ko gisee nit mën nga ko ci yeddee. Exemple, ñoom buñ jàppoon kenn, ñoom Baay Faal yi, ndax dinañ soññ nit ci liggéeyam? Koo xamante ni liggéeyoo, sa dund yëpp yelwaan nga ko def, kooku doo soññ nit ci liggéey. Naka noonu boo téye woon nit, di nga soññ nit ci muy sol yëre yu correct, yu rafet. Yow sa yëre yëpp ay njaxas lay doon, wala da nga koy fortaatu ci ay mbalit, sol ko pendant des mois. Kooku noonu yow am nga leçon de morale koy looy jox nit? Yow liggéeyoo, da ngay wër di tàllal loxo. Naka noonu amoo kër gu rafet. Bëriwul ci ñoom koo xamante ne am na kër goo xamante ne bii moom moo ko moom, ci ay baraag ak ay tabax ak ay kër yoo xamante ne dañ ko abandonné, yooyu lañ leen di jox, wala kër goo xamante ni pareegul. Yow liggéeyoo, da ngay liggéeyal nit. Solo daal, da ngay def tànku neen, sa karaw peñewoo ko, toppatoo woo ko. Léegi après yow ñu ne dañ lay jox benn responsabilité ci àdduna. Waxuma laak nag mu jëm ci diine. Diine moom xamoo si dara, appliqué woo diine. Bu dee julli doo ko def, woor kazalik, aji màkka, joxe azaka, yooyu yëpp nekkoo ci lenn. Yow daal yaa ngi ci sa bakkan ak lan li neex sa sëriñ. Kooku ban kan la mën a jox leçon de morale? Yow sa àdduna fii nii jagul, waxuma la ak alaaxira. Loolu dafa am lu may fàttali. Benn jour benn boroom xam-xam mu gis koo xamante ni dafa laago di raam, tànk yi dagg, loxo yi dagg, ba pare muy naan sàngara, naan day màndi. Boroom xam-xam bi lan la ko wax? Daf ko wax ne ko: yaa xayti, yow sa àdduna neexul, ba pare yaa ngi bëgg a yàq sa alaaxira. Ñii tamit noonu la, àdduna amoo fi dara, ba pare yaa ngi yàq sa alaaxira. Ndax alaaxira moom, koo xamante ni toppoo Yàlla, def ay ndigalam, bàyyi ay tereem, amoo fa dara, amoo fa dara. Bul fa xalaat dara ci Yàlla. Te waxoon nañ ko, waxati ko, ñàkk a julli, képp koo xamante ne danga ko fas, boo dee xamal ne yow moom safara ngay sax dàkk. Nga fas ne yow julli waru la. Abubakar Siddiq su fekkoon ne dafa ñëwaatoon jamono jii nii, ni kon yéen lay xeexal sax. Ndax jamono ji nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa génne àdduna, dafa génn àdduna, am ci saxaaba yi ñoo xamante ni ñoom ñu taxaw ne ñoom dootuñu joxe azaka. Abubakar dafa takk xare, Ne day xeex ak ñoom. Saxaaba yi ne ko: "Lu tax ngay xeex ak ay jullit?" Mu ne ñii bëgg a màbb benn ponk ci lislaam, mooy lan? Joxe azaka. Te ñoom pourtant defuñu ko woon pour seen bànneexu bakkande. Dafa am aaya bu Yàlla wax, ñoom ñu déggee ci ne comme yonent bi la Yàlla waxoon rek, kon ñun waratuñ koo joxe ndax yonent bi nekkatu fi. Li Yàlla di wax: "Xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim." Waaye Abubakar ba mu ci taxawee, mujj nañu delloowaat di joxe azaka. Yéen, bu lislaam taxawoon dafa doon jàmmaarloog yéen, yéen ngeen ne yéen yéenay ñëw nag pour yéen ñi ñu war a jàmmaarlool, yéen yéenay ñëw naan da ngeen jàmmaarloog nit ñi, naan da ngeen leen di teg ci yoon. Ban yoon nga leen di teg? Ban yoon nga leen di teg? Balaa maa dee ñu naan ndigalu sëriñ bi. Kon ndigalu sëriñ bi daal, léeg-léeg ma gis koo xamante day commentaire ne fii daal moom ndigalu sëriñ bi moom moo fii woy. La laa koy tontu, dama koy wax ne ko: waa kon sëriñ bi moom moo digale ñàkk a julli, ñàkk a woor, ñàkk a dem Màkka, ñàkk a joxe azaka. Pourtant loolu mi ngi foofu de, xeexoo leen mu jóge fa. Xanaa kon loolu ci ndigal yi la, loolu amul problème. Te képp koo xamante ne Yàlla subhaanahu wa taala ngant yi muy teggilee nit julli teguwul ci yow, boo bañee julli yëfër nga. Te ngant yooyu xam nañ ko, lu mel ni jigéen nga toll ci sa période, wala nga am doom ba keroog ngay set, wala lu mel ni nit koo xamante ni wérut, koo xamante ni wérut. Waaye ñoo xamante ni yow ngant yi sariya teg yëpp dara amul lenn loo xamante ni dal na la ci yow, nga ne yow doo julli, doo woor. Wallahi alazim, bu yóbboo nañ leen wax dëgg te xam ne yéen a ngi ci musiba, yoonu alkande ngeen sóobu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante da nga bàyyi julli, yëfër nga. Mu ne: al ahdu alladi baynana wa baynakum as-salaa, fa man tarakaha faqad kafara. Mu ne képp koo mu ne sama digganteeg ñi dul julli lenn la, mooy julli. Ku ko bàyyi nekkatoo jullit, weddi nga Yàlla. Waa safara bi ñuy wax saxar, Yàlla mi ngi leen di wax ne: maa salakakum fi saxar, yéen la moo leen saxloo bi safar bi ñuy wax saxar? Bi ñu leen ko laajee lan lañ wax? Xaalu lam naku minal musallin, ñu de nekk ñu woon doon julli. Kon ñàkk julli day saxloo nit safara. Léegi kii dee nii pertul, jëriñu woo ci àdduna, alaaxira naroo ci jëriñu. Laa ilaha illallah. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Barakallahu fiikum, jazakumullahu xayran. Xam naa dinañ ci def beneen vidéo boo xamante ni mbokk yi def nañ ci ay leeral yu am solo. Vidéo boobu pour mbokk yi seen intervention la. Barakallahu fiikum.